Maalam yëkkun li fekk nekkut bi xulxin ci ak summikoo, aw taxyiirin wala ak tànnloo, aw maradin wala tawat, laysa minal mahzuri bépp dem bokk ci gënu ragal a faatu. Lu may nag góor gi tawat fase na soxnaam ca biir tawat ja, waaye soxna sa moo summikoonteeg moom, soxna saa doyal ca sëy ba bam jaral ko mu fay alal jëkkër ja, jëkkër ja may ko baatam. Kooku moom kon soxna sa du ko donn bu faatoo ci tawat joojee. Wala nga xam ne jëkkër ji mu tawatee te ragal la faatu, dafa waxtaan soxnaam tànnloo ne ko seetal bu la neexee nga toog di sama soxna, bu la neexee nga dem nu tàggoo, mu tànn tàggoog moom. Kooku it lu yàgg-yàgg bu faatoo ci tawat joojee du ko donn. Wala góor gi tawat tawat joo xam ne ragaluñ ca faatu, mu daldi fase far nag faatu ca tawat joojee, kooku it soxna si du ko doon, ndax tawat jam tawatoon du woon tawat ñu ragale faatu banaa ko sañoo cee fase. Waaye nag say boo delluwaat gannaaw ci li mu wax ne bu góor gi tawatee tawat juñ daa faatoo ba noppi summikoonteeg soxnaam, wala mu tànnloo ko ci mu toog mbaa mu dem, soxna saa summikoonteeg moom wala moo tànn dem bàyyi ko fi, maanaam moo tànn tàggoog moom, mu ne kon du ko doon. Loolu mel na ne xel nangu na ko bu baax, waaye nañ sukkandikoo mooy moom daal su xasee fase te fekk mu tawat tawati faatu rek, doonte ak summikoo la jigéen jaa ko fay alal, wala doonte da koo tànnloo ci ne ko la neexee toog, la neexee ma may la sa baat nga dem, kooko tànn dem, du tee rek bu faatoo ca tawat joojee moom soxna sa donn ko, ak lu tawat ji yàgg-yàgg, ak doonte sax soxna sa iddawu na fa ba amaat fa yeneen jëkkër yi jëkkër. Jooju wax daal say boo jàpp ko moo gën a wóor. Li mujj wax nag moom noonu la demee, mooy bu kooko tawatee tawat joo xam ne daawuñ ca faatu, ragaluñ ca faatu, mu fase, su ca faatoo itam du tax soxna sa donn ko, lu may nag mu fase ko fase moo xam ne moom fayli la. Kon li fekk idda jee jeex ñoom ñaar ku ci faatu rek sa moroom donn la, loolu mooy àtte ba. Wal xulfu wuute ga wadaxa leer na fii mutalliqin ci aji fase xaslan ngir kaf. Taali suhaa aj ñetteel seen aj ñetteeli wax ya mooy illaa inil xaslu ndare ndeem kaf ga ittadaxa leer na nàññ. Lu fàttaliku ne illaa inil xaslu jël in def ko ci alxaslu muy lisim di mubtada, dañ koy bañ ci naxu, waaye wax nañ ba tàyyi nañu war a jëfandikoo foofu, dañ ko firee noonu rek. Koo xam ne daa fase soxnaam waaye kaf rek la jublu ca fase dëgg-dëgg, ndax fase ma dana dal wala déet, am na yetti wax. Am na ñu ne day dal ndax fase daa bokk ci yi nga xam ne dee su ko kafe, kooku kafe itam ak dëgg lañ koy jàppee. Am ñu ne déedéet, ndegam day kaf rek moom pase ma du dal. Ñetteel wax ya nag mooy su leeree ne moom day kaf dong day pase ma du dal, waaye buñ ci amul lu leer moom pase ma dal na. Wax ji gën a wóor nag mel na ne mooy pase ma day dal, ndegam moo jublu woon wax baati fase rek, kaf nga du tee pase ma dal, ndax hadis ba nee na talaatun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun, an nikaaxu wa talaaqu wa rajxatu. Yett yi kaf ca ak ñàkk caa kaf ñooyemoo lépp ak dëgg lañ koy jàppe, duñ ko jàppe kaf, muy maye soxna ak fase ak fayli. Wa maalikun maalik laysa bi mulsimin dir muy aji waral lëxoo ñeel fase li mukrahin ñeel ku ñu forcé fil fi'li ca jëf ja aw fil qasami wala ci ngiñ la. Fase balaa dal kooka def ko ci coobareem, waaye buñ ko forcé ne ko boo fasewul ma rey la mbaa ma dóor la mbaa ma tëj la kaso, wala mu waatoon ne nangam du ko def, bu ko defee rek soxnaam fase na, ñu forcé ko ba mu def loola. Mel ni mu ne woon du dem mukk marché Ndindi, am ku ko yeew fodon ko ba yóbbu ko ca marché ba, wala mu lërtoona waat ne nangam Moo ko defee sama soxna fase na, waaye daa am ku ko forcé ne ko faaw nga waat ne soo defee nangam sa soxna fase na, soo ko defut ma rey la mbaa ma dóor la ak yu demee noonu, tax mu daal di waat fase moomee. Su la waatoon tebbi ko itam du tax dara war ko ca, ndax rek mu ko forcé rek moom dara du ko ci war. Benn rek la ñu wax ne moom buñ ko ci forcé du tee mu war ko, mooy mu waat ne faaw danaa def, yemale wuñu du ma def ak danaa def. Bu ne woon dibéer ji nu jëm faaw ma dem Ndindi ca marché ba, su ma demut sama soxna fase na, am ku ko jàpp tëj ko ci benn néeg ba bisu dibéer jeex te demu ca, du tee soxnaam fase, ndax loolu danaa def la waatoon. Yemale wuñ ko bu ne woon du ma dem Ndindi mukk mukk ca marché boobee, am ku ko yenu nag mbaa mu yeew ko ba yóbbu ko foofa, kooku moom soxnaam du fase. Faslun li ab dog la fil aymaani ci ngiñ ya allaazimati aji war. Wa kullu man képp koo xam ne yamiinuhu ngiñam la billaazimati nekk na ci aji war ja wala nekk na ci way war ya, assalaasu ñetti pase laazimatun aji war la laxoo ñeel ko fil asaxi ci wax ja gën a wér. Waxee la waxees na ne ba li fi nekk waaxidatun benn pase rek moo koy war, raji ay yetun bi ko jug fayli maxa jahlihi ànd akuk réeréem wa faqdi akuk ñàkkam li niyati ñeel yéene. Waxee la waxees na ne ba li fi nekk baa inatun menn fase muy aji facc du nangu fayli moo koy war. Waxee la waxees na ne ba li fi nekk jamihul aymaani mboolem giñ ya wa maa bihi waaye nag déet mu nekk ci loolu xamalun gennu jëfe. Ku wax ne lépp lu ñu giñ rek giñ naa ko, far nag la waatoon tebbiku. Am na ñu ne bu fekkee amoon na soxna, soxna sa fase na ñetti fase. Am ñu ne déedéet, soxna am du fase ñetti fase. Bu fekkee ne amutoon yéene ci soxna sa fase te xamu ci woon dara, dañ koy jàppe rek menn fase muñ mën a fayli, jàpp ne fase na soxnaam benn fase boo xam ne nangu na fayli. Am ñu ne dañ koy jàppe sax benn fase waaye day nekk fase boo xam du nangu fayli, idda jële jeex rek mu takkaat. Am ñu ne dañoo jëlale ne soxnaam fase na waaye dañ cee boole lépp lu ñu aadawoo waate foofee, day mel ni waat na ko te mu tebbiku, su boobaa nag yépp daal di koy war. Di ko bu fekkee aadawoo nañoo doxe foofa wuti Màkka wala waat ci joxe sa ceeru alal, wala bu dee jamonoy jaam amee aadawoo nañoo waat ci goreel jaam, bu boobaa ñoom nee nañu soxnaam day fase ñetti fase ba noppi mboolem xeeti ngiñ ña nga xam ne jullit ña aadawoo nañ ko waat foofee rek yépp a koy war. Am na nag yaari kilifa yoo xam ne dañ caa wax waxi woyof wu jàppandi, ku ñu wax al abhari ne daa waxoon ne ku wax loolu daal ngiñam tebbi ko it jéggalu Yàlla rek moo ko ci war, dara du ko ci war, ni laa yalzamuhu xayrul istixfaar. Ku ñu wax Ibnu Hablil Bar ku siiw la ne moom day kafaara kafaara giñ rek génn ci, inna alayhi kafaarata yaminin. Ñu ne waaw, ndax sañes naa roy ci yaari kilifa yooyu bañ a topp lu diis lee topp lu woyof lii? Ñu ne waaw, sañes na ko kay, ndax ñaar ñooñu ay kilifa yu dëgër lañu. Wal bikru xiig daatul abi kay borom baay laa taxtaliu du sañ a summikoo illaa bi idni xaajirin dara ci ndigalul ajiir. Ajiir nag mooy baayam mbaa ka ko baayam dénk. Tum naaw def na ko tere su ko bëggee. Jigéen ji sëy joo xam ne gone la, nekkul jeeg boo xam ne daa wéeg boppam, bu bëggee summikoonteeg jëkkëram faaw day laaj baayam ba may ko ca ndigal, waaye suñ fi jekki-jekki rek daal di summikoonteeg jëkkëram. Wajaasa dagan na in abun ndéem baay, gis nga in bu boole ko abun nga fàttaliku ci naxoo lañ ci daan wax. In abun ndéem baay amalahu defloo na summikoo ga aleha ca moom. Mu ne nag gone googu di sëy nga xam ne xiig la te am ne baay, baay ba mën na koo summikool, waaye mën na koo taxawu Ñu konteel ko ak jëkkëram. Kasaaniki nii xàll sayi bi dana dagan ca jeeg ba baxdal izni ci gannaaw ndigal la laxoo ñeel ko. Day wax ne baay bu fekkee doom bu jigéenam jeeg la, nekkul xiik, moom baay bi du sañ a jekki-jekki summi koonteel kook jëkkëram. Faaw jeeg ba doom ja nekk jeeg da ko cay may ndigal njëkk, door koo doxal tànki summikoo ya. Moom tana a terewu na alxulxu summikoo ga alal mahjoori ca lañu yiir, fekk góor la ci jublu, laa bi isnihi ndara ci ndigalul baayam, alal mashhuuri ca lañu siiwee. Su fekkee ne góor gi yore soxna àllaf la, waaye nag mënta yor boppam ba baayam a ko yore, baa ka ko baayam boole la ko yore di ko defal ak dindil, kër jooju sañ a jekki-jekki summikoonteeg soxnaam. Faaw day bàyyi rek baayam wala kilifaam googi ko baayam booleel waxal ko tànki summikoo, waaye du ko sañ a defal boppam. Waxul summikoo ga jaay su aji dagan la li abin ñeel baay aw xaajirin wala ajiir alal asaaxiri ca gone ya ma axdi shay'in ànd ak ab dara, maanaam ànd ak jël alal rek lu bëgg wax. Fekkee ne kër ji day gone, baayam ba ko yilif wala ka ko yiir te du baayam, gisee ne summikoonteeg soxnaam moo gën, mën na koo daal di defal summikoo ga. Waaye nag jekki-jekki ne daal di fase soxnaam ko demal dul dara, faaw na ko fayul alal. Daa soxna saa dem ko jox alal, ay rek mu ne maa yilif ne gu góor gi, ay jekki-jekki ay soxnaam mu dem du joxe dara ci alal. Gàttal daal muy baay muy ka wuutu baay, xale bu góor ba nga xam ne moom la yilif tam yore soxna, na ko summikoonteel ak soxna sa, waaye dañ ko fay alal bu wér a wér ca topp rek bakkanam. Ay soxna xale bu góor bu mu dem fayut alal wut la ca jaadu. Man yutalliq ku fase zawjatan soxna, nañuy bind zawjahu dencanteem ba tey mooy soxnaam. Zawju dañu koy wax jëkkër, wax it jublu ci soxna. Tax tariyu muy summikoo wala din ci doom minhu ci jëkkër ja, lahu doom jot ñeel na jëkkër ja. Lahu dafa dellu ci bi wala din, bëgg wax bi wala din ci doom, naam ci dundub doom. Lahu ñeel na jëkkër ja, joo xam jëkkër jaa ko jur ak moom. Yartajihu mu koy fayli, summa yutalliqha fu mu fasewaat ko, hukmu sharhi teg yoon ba la yahuda moo di mu bañ a dellu kumu zaakal xulxi teg bugale summikoo. Yoroon soxna boog moom ci summikoonte kaw am jim am ak moom, soxna saa koy dundal, nga xam ne dundal ga soxna say dundal doom jëm am ak jëkkër ji rek mooy doon alali summikoo ga. Ñu juboo ca noona, xam ne kon la dale foofu ba doom jey kàllafe yaay ji moo koy dundal muy alali summikoo ga. Naaw ba nag kër jëwal batiku ay li soxna sa doonaat soxnaam. Ne kon am doonaat na soxnaam, ku ne xam na ne da ko war a dundal, dundalaale doom ja boole ca. Naaw ba nag bool batikoo fasewaat ko la ne ndax ndegam fasewaat na ko, ñu delluwaat ci lu njëkkoon a def, jigéen ja dellu warlu dundu doomam joojee na ko warlu woon bu njëkk wala déet. Li gën a wóor mooy déet. Bu xasee fase moom ay tax mu ne ko da ngay jàll di ko dundal. Ba mu koy fase fase mu yees mi, mu leeral ko ne ko lay fasewaat de, waaye summi ko lay doonaat, mooy nan defoon bu njëkk, moom ji nga am ak man yaay wéy di ko dundal rek ba muy kàllafe. Ñu nag bu fekkee kër ji waxul sart bu yees boobu ci fase gu mujj gi, jigéen ja du waral ci moom ne ko ay wéy di dundal doom ji na ngeen ko njëkkoon waxante bu njëkk. Njëkk la wéy na, ba jëkkër ji sartaatul rek la lépp di yem. Moom lay wax naa Yaani anna man xaalaha zawjatahu ala nafaqati ibnihi albuluuxi matalan ma raajaxaha ma tallaqaha nayit ma raajaxaha tallaqaha. Xukmu sharhi fi misli hadihi alqadiyati laa yahuuda alxulhu assaabiqu ala rajhati illa ida iltazamathu lahu thaniyan. Baxsu baadihim fi hada alxukmi laa yuxawalu alayhi. Tamut ndeem dafa faatu daatu ixtilaahin jigéen ji boroomu summikoo wuqifa kon taxawaleef maalihaa ci alalam ja loo xam ne fii nekk na ci moom wu faawut ak matale day ni ñeel bor ba amadi ba ca diir ba ëllësi ba nga xam ne tusima warloo foon na ilayhi ba ca moom. Jigéen summikoonteeg jëkkëram ci kaw moom jam am ak moom ci misaal mbaa keneen, jigéen ji mu koy dundal dale dat sàngam ba dat sàngam muy warlu bu wér a wér. Kon nee na jigéen ja faatoo dat boobu jeexut, ci seet lam bàyyi ñu génne ca la mottali det boobu nag doonu daal lu cee topp ca war a def ci alal ja. Ndegam moom warlu woon na muy sunu konte jëkkëram moom ji mbaa keneen lee dat sàngam ba dat sàngam, laata dat ba di jeex moom jigéen ji mu faatu nañ génn ci alalam war a mottali boobu. Moom nag ja musharikun aji bokkaale laag ca loolee burama ñeel fakati bor ya. Kee ba jigéen ji faatoo daa bari ay bor ba nga xamee ne ñay fayu ku ne bor mënta mat, jëkkër ji ne ko war a mottali sukoo gi ne bor la, ñu boole ko ci bor yi sompoo li fi nekk ndax kenn mënta matal. Dañu seet ne dañ waxante woon na 2 at daldi faatu, seet nag 2 at ya ci jigéen ji waroon a joxe dundal kee nga xam ne sumikoo gee ko waral nangam lay toll. Ñu daa wax jëkkër ji ne ko kon nag ñëwal nag fayukati bor yi ñu seet li fi nekk ngeen sompoo ko, ñu seet la nga ci war a am, ñoom ñu seet lañ ci war a am. Wax naa ci saraaba yaani ann zawja ida qaalaa zawjatahu la nafaqati ibnihi matalan muddatan ma'luma maatat fi asnaai almudda annahu yuqafu min maaliha ruunati ibni ila inqidaai albaaqi min almuddati almushtaratati kaana alayha alladi iltazama gayru alladi iltazama yu'asiru iltizaqati muddati albaaqi fa yuqaalu kaza xaasisu bi ma yuqafu min maaliha yudahu taxta yadi aminin wa yudfahu abi qabla mawtil waladi la tamaamil muddati fa yarjihu albaaqi miraasan warasati zawjati arbaabi duyooni in baqiya lahum shay'un alayha. Ma ida maata alwaladu zawjatu xayyatun fala shay'a lil abi kama taqaddam. Waral foofu ci mujj sara bi ne na si faatoo bañ ne nañ génne ci alalam des ci dundale kim sumikoonteel mbaa keneen, ñu seet ko ba teg ko fa, duñ ko jox sumikoonte woon ak moom, seet ku ñu wóolu ñu teg ko ci loxoom. Yàlla dogaloon doom ja faatu ba matagut, ñu fa bàyyi woon bëtiku waat ko donn jigéen ja donn ko, fekkee ñu ameeloo ni bor wax leen ko ñu fayoo ko. Boo xayxu talaasi tàbbal yet pase waxi ca summikoo ga te sax na talaaqu paseem ma te alali summikoo ga Rudda delloof na ko bat ndéem jigéen ja bañ na. Génne woon jëkkëram wax nangam ci alal may ma sama baat jë moom ca loola. Misaal mu ne ko naa la jox 1000 summi ko nga may ma saa baat. Ko 1000 ba mu ne ko naa la yetti fase. Jigéen ja gàntoo waxumoon yett daa waxoon wax ne jigéen ji ndegam daa bëggoon koo fase rek jëkkëram fase na ko ñett gën am na. Dañu wax ne déedéet lam bëggoon amut, ndax bu ko fasee ñett jël jëkkër jafe ko ñëw bëgg koo takk ñaaw njortu ci ne jëkkëram fase la ko fase woon te daa bëgg ma takk ko rek mu tàppaas ma ko mu delluwaat ci jëkkëram jee ko fase woon ñett. Kon day mel ne jigéen ñu bari duñ sawar ci takk ko. Loolu nag moo tax jëkkëram alal ne ko baatam mu ne ko may naa la ci fase, waxul moom jigéen ja wax ne ko nañ la delloo alal ji nga joxe woon nit bu di ab junni ñu delloo ko ko nag moom am na. Wuute naag safaan ba bu ne ko woon wax junni fema ñu fase nangu junni ba noppi rek benn dong koy dee jëkkër ja junni ba na si moom li mu bëgg muy tàggoog moom rek dañuy jàpp ne am na, ndax ndegam summi ko amul fay li benn yi ak ñett yi ñoo yem ci moom képp moom jigéen ji. Raana ni anna man a'tat zawjaha alfan matalan talliqaha talqatan waxida dal alfa walaqaha talaatan jihati talaata talaaqa laazim hu yuraddu talaaqa waqaha ala xilaafi garadiha talaata tubiinuha li anna kathiran min annaasi yarghabu fi nikaahi almutallaqati talaatan ja'liha iyaahu lilan tusu xishratahu talliqaha jiha lil awwal wa ama law a'tathu alfan talliqaha talaatan dal alfa talaqaha waxida fa innahu yastaxiqu al alfa wala kalaama laha al waxidatu tubinuha kattalaat hada huwa nas. Li beneen dog la mawqifu talaaqi aji dalal pase niyatun ci lul benn yéene bu ràññiku riqu dana tegoog jiyata téega tin ci menn pase. Waxees na ne balli fi nekk mu foo dana ko war yaahu gën jaa soreem te mooy ñett. Awalu waaye wax bu njëkk ba asaru moo gën a feeñ laa waaxu du bu jekki fase ñett waxul ñaar waxul benn te ci xolam moom amutoon yéene yi benn mbaa ñaar mbaa ñett. Ab gàggantiku la ci suñ béréb yi mel na ne ndax xamul ne fase am na benn ak ñaar ñett. Itam xëy na duñ xam ne ñaar muy ñaar bu ñu ne ñett muy ñett lu mel noonu daal mën nañoo jekki-jekki fase te duñ ci am jenn yéene yi benn mbaa ñaar mbaa ñett. Nag rekk yem ci laaj ko ne ko waaw ñaata nga yéene woon, mu ne man la ca dëgg-dëgg jenn yéene dama ne rek ko àtte ba jàppe menn fase moo xam ne sañ moo fay li wutit bu fase jeexee mu takkaat boo jàpp ko moom lañu sukkandikoo. Am ne jàppe ñetti fase desu ko jàppe mbaa ñaar ñett lañ koy jàppe. Am ñu dañ koy jàppe benn boo xam ne desu ko saña fayli rek wax ji gën a wóor jàppe rek benn fase bu idda ji jeexul mën na koo fayli, bu idda ji jeexee it mën na koo takkaat.
An qaala li zawjatihi taaliq walam yastaxdir talawudi ta waaxidatin wala akthar hu waaxidatun. Al azharu inda naazim nuuru fi lmadhab yalsamuhu talaasu bilqawiyi ngarut mashhuuri takunu rajhiyatan an yuraajihaha difu alayha attalaaqu fi liddati wa bainatun wasdharahu baaduhum lan bi anna al-awaama laa yacrifuuna attalaaqa arrajhiya. Taalilu mardudun bi anna attalaaqa arrajhiya allazi istawfa shuruuta al arbaxata almutaqaddimata lam yajxalu min shuruutihi tamyiiza almutalliqi attalaaqa arrajhiya min albaa'in. Te buñ ko jàppee menn fase it day doon xam ne kenn du ko mën a fayli. Li ëpp ñu xamuñu fayli budul fayli ju yomb delloo gannaaw la jomb wenn, ndax moom day ay sart yoo xam ni mooy tax rek ñu buñ ko jàppee